Coly Faye 2, poids 110 kilos, taille 1 mètre 83.
Man la Ada Fass. 1 mètre 86, 105 kilos.
Képp kuy doomu Caaroy, ku tere Caaroy daw sa yaram, maa ngi lay woo si làmb ji. Ada Fass, ma lay wax na yow am nga combat bu mat combat, boo leeree muy sa jàmm, ragalu ma loolu, foo taxaw ma fekk la fa.
Di woo Ndakaar yëpp le 26, incha Allahu rabbi, arène nationale. Di ne Coly Faye 2, yow dëggalal sa bopp. Daw làqu nga dëxën bu seede nga doo dërëm. Boo dëggalee sa bopp dinaa la duma, dinaa la da. Gars yi, PPV lay doona.
En direct seen affiche.com.
Képp kuy bëggee Ada Fass rek, maa la wax nga jënd code bi, toog seetaan làmb ji. May daanee Coly Faye 2 jël bu rëy bu amul benn werante, wan ko ko du dërëm.
Puis fans Coly Faye 2, dawal jënd code bi gaaw seen affiche.com. Jàpp la bi siyaar mu dafa waaj ba coono dem ñibbi, incha Allah.
Seex bi, maa ngi lay siyaar bu baax, di la bëgg Bamba.
Waaw, maa ngi lay siyaar, sëñ Modou. Gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, gërëm suñu ñaari waajur, sant Serigne Touba bu wér, sant suma Serigne, Serigne Mouhamadul Makhtar Mbacké, du Serigne Abdoulaye Mbacké borom dër bi, di nuyu Serigne Moutala Sohaibou, di Serigne Mouhamadul Abi Mbacké, di leen ñaar ñu yàgg loolu te wér, di leen dalal jàmm ci ni ngeen de Mapsa bi. Waaw,
Lan moo waral teewaay bi tey?
Waaw, teewaay bi mooy Mapsa, maanaam ko mooy tudd tey, sunu xarit la, yàgg na ñuy def mbapat ba ni nekkee mag, doon bëri ay mbapat rek mu ñuy gunge. Daanaka su bëggee lam man la quoi. Waaw, maa tax mu xam ñoom Papa Sow, xam ñëpp vraiment. Xam nga moo tax tey bi muy tudd nag wax ñu ko, ñu bàyyi suñu yittee, bàyyi suñu lépp, ñëw teewal ko ci bis bi, te xam ne di ko ñaanal tout tànk bi nga xam te ne moo ngi ko tuddee Rasulullahi, nga xam mooy gën ci mbindeef. Waaw, yal na ko Yàlla def mag, waaw, ci barke Cheikh Khadim, ba mu fekkee njëriñam ci barke xaside yi.
Seen relation fan la commencé?
Waaw, dans xale la woon bi ñuy nekk fii, maa ngi doon fréquenté ko fii unité 21. Yàgg na boobu, maa ngi bëri ay mbapat, ñoom it ñu may topp. Boobu maa fi nekkoon, ñoom Modou Lo, Baye Pël, Brise de Mer, Pam Mor Lo, xam nga ñun ñoo fi nekkoon quoi. Ñu tëy ay ñoom got magu góor soog bi ñoo fi nekkoon. Daanaka su may man maa doon organisé ay mbapat, maag Pam Mor Lo ñoo si doon bëri ak yenn mbëri quoi. Si lañ commencé di ànd nag ba léegi, ah vraiment. Waaw, mu nekk ku baax. Waaw, di ko ñaan daal tout tànk bi suñu borom def ko mag, am njaboot gu barkeel nag, njabootu l'islam. Waaw, dem ba mu ko yóbbu Makka. Waaw, parce que ku nekk lii lay sàkku, waaw, ci siraatal mustaqim. Kon Yàlla na ko Yàlla taxaw, defal ko xéewal moom daal, Yàlla na am, Yàlla na wér, Yàlla na mucc ci barke Cheikhul Khadim.
Question bi ma lay mujjee laaj nag, ci parcelle laa lay laaj. Franc ak Sokh, bul ne ma parcelle nga dëkk nag, parce que da nga am xam-xam, réew mi yëpp nangu la sax xam làmb ci biir làmb. Nan nga gisee combat nam la nag fi mu ne nii moom kenn mënatu laa am fenn, fii rek lan la mën a.
Waaw, mooy yoon de. Yéen moom suñuy jëriñ ngeen, sëñ Lamine moom ak sëñ Modou moom kenn du ñoom, daanaka yéenay lamb. Liggéey bi jar na yoon, sell na. Waaw, Yàlla na Yàlla kattanal, defal leen tawfiix, ngeen am ci nag lu kawe seen jot. Vraiment ñëpp leen di bëggee. Waaw, combat bu neex la. Waaw, Sokh ak Franc, oh jaay na boppam. Combat bi moom su mu neexee moom kenn bu kenn waratu ko publicité, parce que publicité bi jaar na yoon, macha Allah. Ñëpp yëg nañ combat bi, te boo yi ñu ci boole rek, macha Allah, caati piol bi ay anaconda, xam nga mbëru parcelles yu bëri dañ ciy bëri, te loolu tawfeex la quoi. Combat bu mag la vraiment. Di gërëm nag waa jàmbar, parce que lii yombul, ñëw bees tëgg combat boo xam combat événement la, di combat de choc boo xam ne ñaari jàmbar lañ, ñaari der. Ah, combat bu neex lay doon ñoom ñaar, waaw vraiment.
Combat bu neex lay doon. Ñu gis 100% parcelle bi topp ci ginnaaw Franc, 200% juddu topp ci ginnaaw Sokh. Combat bi, est-ce que tension bi ëpp leen doole ñoom ñaari mbëri?
Waaw, fekkee mais xam nga nag loolu du dara ci lamb. Lamb moom géew ba la. Ku ay mët seen ñoom Ama Baldé, ñoom Boy Niang, li ñu def loolu la ñu war a def, parce que nit moom même xale sax su nekkee sa koñ am bisam bu ko xebal. Moo tax noonu ñu taxawee Sokh dañ ko dooleel, te loolu da ciy am solo, day tax mu gën a am motivation, ba pare am fulla, am fayda, parce que loolu sas la si moom. Léegi nag sas fekkee jàmbar nga nag, da ngay ñëw def fulla, def fayda, ndam suñu borom moo ko yoree. Mais lamb lu ci am solo mooy nga summeeku, ñu ne ah tey Sokh su dee romb la aw nii, Franc romb la aw fii, di nga xam ne ñaari mbër dañoo nii, parce que macha Allah ñoo ngi ci état pire, kenn du ne entraîné nañu. Xam naa nit gis naa la ñoom ñaar, Franc nag ñoo nekk, mais Sokh seen naa ko, mais combat ni mu ci mel bii dafa mel ni musu ko mel ci benn combat, te bëgg na combat bi. Mais nag day dajeeg mbër mi nga xamante ne musul dégg muñal, muy Franc. Macha Allah, jàmbaar la, am na yar, am na teggin, mën na bëri, mën na bis. Tyson 2 bi mu daan rek mun na yemoon foofu, parce que Tyson 2 champion la te kenn mënu ko ci lamb. Ko am 17 victoire ak 3 défaites nga daan ko, ah jàmbaar la, Franc ndaaraan la.
Tey boo andi woon Franc, ban xar kanam la woon a wone dimanche si digganteem ak Sokh?
Nu mu doon bëre bañ koo changé, mais xaw ko jox cër ko tuuti quoi. Waaw, mais su arbitre sifflé warul nangu Sokh di ko diriger, parce que Franc mbëru loxo la. Waaw, mbëru loxo la, day fàq, day bënn, day dugg ci wet yi. Léeg-léeg mën na dugg ci wet sax nga koy mor mu yokk la, parce que mbëru loxo lay bëri. Li ma koy digal ci combat mooy bu mu nangu Sokh jàpp ngemb li. Waaw, parce que Sokh benn ñàkkul doole, te su jàkkee ngemb day tëj bëri bi, surtout ko tëjee bëri bi mën na jël temps. Waaw, Franc comme mbëru loxo la, moom dafa war a bëri ci kaw Sokh.
Di bëri si koom ba pare xañ ko mu bañ a jàpp, di bëri si koom. Loolu su ko defee combat bi mën naa bañ a yàgg. Waaw, parce que Sokh sooy seet kaw gi dafa diis, macha Allah, tànk itam dafa diis, te gis nañ ko liggéey na. Léegi nag mbër mu mel noonu sooy bëri ak moom, ay loxo ngay bëri ak moom ba pare xañ ko mu bañ a jàpp si biir, ba pare di bëri si kawam, di ko yóbbu gauche, di ko yóbbu droite. Loolu mooy daan Sokh. Te Franc ndaanaan la quoi, ku bëri ak Serigne Ndiaye 2, bëri ak ñoom Pakala, vraiment champion la. Aana si luur daal.
War na xeex ci combat bi bu bëggee daan Franc?
Combat bi waaw, mën na am xeex, mais ci bëri lay jeexee. Ñoom ñaar duñ bagarreur quoi. Waaw, muy Franc muy Sokh, mën nañ ko commencé nag. Pour mu neex il faut ñu commencé ko. Waaw, parce que Sokh ni ma ko gisee dafa mel ni day bëri si contre. Waaw, ba am du Franc di lu Franc def mu dindi ko yokku. Waaw, parce que bërikat tamit sooy bëri ak moom daa am nooy bëree, waroo di jëm ci comme yéen jëm yi, parce que Franc takk ko pour daan ko day jafe, parce que macha Allah ñàkkul kattan te day bëri ay loxo, te mbër mu mel nu fekkee da la jàpp, surtout su ko ndengeñee. Franc tant que moo ngi ndengeñ Sokh di bëri si suufam, kooku arrangé wul Sokh. Non, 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 non.
Tey Sokh boo ko andi woon, lan nga koy wax moom ci combat bi?
Waaw, Sokh li mu war a def mooy ci xeex benn loxo. Waaw, parce que Franc comme sonkat la, te ñoom ñaar ci kaw la ñuy bëree, parce que ay mbëru loxo la ñoom ñaar yëpp. Sokh see seet day takk, même léeg-léeg da lay jox wet gi sax rëcc ci pare daan la, kon mën na ko. Te tamit champion la ba pare, ni ma ko gisee bëgg na combat bi. Mais xam nga mbër moo xam te ni mësul daanu, muy Franc di champion, di bokk def nekk champion d'Afrique, am doole, kattan, am kattan, ba pare mën a bëri ñeme. Tey lu taxaw ci kanam day jàpp ne moo la mën. Moo tax tey Franc mooy favori bi. Waaw, parce que maa daan Tyson 2 champion la, maa daan Bébé Saloum champion la, maa daan Mbaye Tine, kon sana ba pare daan Jërë 2. Kon moom sooy seet dugg na Pikine trois fois. Kon fii revanche la pour Sokh. Kon Sokh de retour lay ñëw boo xam te ne gis dinaa démb open press am, gars yi ni ñu ko taxawee sas la ci moom. Waaw, combat bi yàgg na am combat, mais combat bi enjeu bi mosuma ko gis ci àddina. Ñaari jàmbar lañ, ñaari der lañ, ñaari mbëri fula lañ, maay mbëri am fayda lañ. Waaye loo ci mën a dégg, ku stade dina fa del, parce que ñaari bërikat lañ boore, ñaari jàmbar. Sokh su rombee fii, Franc romb fii, di nga ne mbëri yi ngi nii, parce que jàmbar lañ te ay der lañ. Combat bu neex lay doon.
Ci kan la gën a diis?
Waaw, diisaay bi mën na xaw a diis tuuti si Sokh, parce que tamit ni ko Pikine dëree nii yàgg nañ ko dar nag, mais ëmb bi daf mel ni mosu ko ama. Gis naa fa démb ay Père Dogol, dégg fa ay Baba Diallo, gis Jules Baldé, Eumeu Sène, Ama Baldé, Boy Niang. Kon ñoom combat bi soxal na leen, parce que comme kuy bëreeg Franc doo nelaw, parce que c'est un super lourd. Ba pare dafa mën a bëri, ba pare day bëri ay loxo, ba pare daan ko dafa jafe, parce que Franc moo nekk mbër moo xamante ni neexul a manœuvrer, te muy bëri sa kaw moo ëpp avantage sa kaw. Waaw, pour nga am dara si kaw il faut nga bëri si kawam. Waaw, mais Franc li mu ko digal rek mooy Sokh bu mu jàpp ngemb li, parce que sànq yaa ngi dégg Sokh nga jàpp ngemb Franc rek bëri mën naa jël temps, parce que mbër su fekkee dafa am doole jàpp sa ngemb day tëj bëri bi, day tëj bëri bi. Waaw, maa ngi ñaan nag Franc suñu borom defal ko ndam lu sedd ci barke Cheikh Khadim.
Ku ci xuloo yow tooñ la, mais dañuy gis Sokh di bëre loo xamante bi ni dafa xaw a arrangé Franc, parce que Franc di combat am yëpp di wër ndomb la te ci sa wet lay jaar. Te ñu gis Sokh bu jàppee ba pare da lay jox wet gi. Loolu noonu nag ban jàngat nga ci am?
Loolu du ma ko digal ci combat bi. Waaw, mbër mel ni Franc doo ko jox wet de, parce que saa yi loo takkee bu nga yaakaar da lay braqué, fekk du la braqué, da lay sotti. Waaw, da lay sotti. Su soo sottee sooy seet moom dafa mel ni Franc diis na, Sokh diis na, mais suñu njëkkee suuf Franc mën na njëkk jug, mën na njëkk jug, parce que Franc bi muy soog a jógee France indi na poids boo xamante ni macha Allah, mais fi mu commencé ni moo ngi koy commencé liggéey, parce que fee liggéey bi dafa metti, ba pare dañuy dëj ay coono, te tamit bërikat la, ba pare yaram bi dafa màndi ci bëri, ba pare am na compétition. Moo tax combat bi du ma digal mukk Sokh Franc te ko egg fu sori moom. Non, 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 moom li mu war a def mooy jéem a jàpp ngemb Franc pour bëri bi xaw a tëju, parce que sooy bëri bërikat boo xam dafa mën a bëri, ñu jox ko favori bi, yow contre mooy nekk si arrangement mu def nga dindi yokk, mais soo jëmee si koom rek mën nga am problème. Waaw, mais te tamit su ko Franc nengeñee te moom jàppul, moo ngi ci penalty.
Macha Allah, Bamba, lan ngay tàggoo?
Waaw, xanaa di sant ñëpp, di gërëm Lamine nga xamante ni yàgg nañ lool, moom daanaka moom dañ yàgg te ak Mourante yow jëwriñ, di leen ñaanal suñu borom barke liggéey bi, defal leen ay xéwal, dem ba mu nekk télé. Liggéey bi ñëpp nangu nañ ko, jar na yoon te farloon kenn foo leen dem dañ naan foofu ngeen bokk. Kon Yàlla na sëriñ bi kattanal. Di nuyu sëñ Abdoulaye mii nga xamante ni sëñ Tuubaa ko waxoon, xam naa ku la mag waaye ku la gën amu fi. Borom beleel am naa ci moom yaakaar. Guréel sama booy bi maa ngi koy saar Tafa Junior moom kilifa la, mooy suñu jëwriñ, moom nit ku baax la, ak Moussa. Waaw, di siyaar mbokk taalibe yëpp, vraiment dinañ jox seen wàccuwaay. Ak Batike sànq la ma fi défendre, nee na ko laaj Ousa 2 moom, waaw, jaar foo xamante ni Yàlla na ci Yàlla musal. Bastafa moom borom Canada, moom it kenn du moom, moom it ñoo ngi koy ñaanal tawfiq ak taysir, sëriñ bi def leen mag, waaw, ñu fekkee lépp ci barke xasida yi.
Mais saltige caajaay bi doo ko wax mu jàpp ci café gi mi ngi.
Waaw, saltige bu al, waaw, bu Alburi bi. Waaw, moom war na ñëw jàpp ci café gi, parce que café gi café sëñ Tuubaa la, xam naa bool naa ko Alburi. Waaw, saltige na ñëw jàpp ci café gi. Ah, café gi ñoo ngi ci am ndigalu sëñ Mutala bu sëñ Soy bu. Waaw, kon loolu tawfiq la. Kon Yàlla nañ sëriñ bi kattanal, defal ñu ay tawfiq. Ngeen ñaanal ma soxna nag. Waaw, ba ngeen ñaanal ma soxna.
Non, jong ah, jonga ma yaa ngi nii.
Ah, fii war naa fi tànn kenn de.
Ñi Alboury, ñi am nañ wala amuñu?
Man nag damaa ragal Lamine, waaye nag fu mu nekk nii moom, waaw, waaye ñii nag muuruñu de. Waaye bëgg naa daal soxna su baax, parce que ku ma am tam di nga am góor yàlla.
Ñi xew lañ ñëw tamit, xew lañ.
Ah, mais man dama gën a sonn de, ma gën a sonn de, jaayante de.
Garga dee ngi ree de, fii xale yu baax a fi ne.
Bas maa ngi koy siyaar, waaw, moom jëriñ la. Bas maanaam kenn du moom, ku baax, am yar, am teggin, te doo ko dégg si len, te saa yu bëree ñëpp toj lamb ji. Yàlla na ko Yàlla defal cat cat, defal ko ay xéewal ba mu dégg roi des arènes.
Mais ci xale yi mi ngi bëgg a yàgg xale yi.
Waaw, soxna moom jot na si man moom. Waaw, vraiment maa ngi ñaan daal sëriñ bi defal ma ko. Xam naa lii ma moom su egg su continuer damay explosé.
Ah, lii kay moom doy na waar. Ba tey yaa ngi ci forme.
Waaw, maa ngi jaayante ba léegi nag. Maag Alboury ñoo yem. Ah, nee na moom lay roy. Waaw, moom.
Alboury moom yaa ko gën a kii moom.
Mais Alboury nag man maay magam. Waaw, man mi jaayante ba heure bi, kon moom na gën a jaayante. Te xam ni Sëñ Tuubaa doon na wax: jox ma sa mag sa ndaw, ma teel sa mag. Te loolu dafa am solo. Maam góor yàlla loolu lañ koy xamee. Kon yàlla na Yàlla defal ci rek, defal ñu ay xéwal, may ñu nag ay soxna yu baax.
Kon ba tey nga baal ma, joxe ko dara.
Man aw ma gel Lamine, du ma doxan moo daan sëñ Lamine mos naa ko wax. Sëñ Tuubaa xam na ne du ma doxan jigéen, parce que pour wax ko dama la bëgg dafa dis si man, te Sëñ Tuubaa xam na ko. Man Sëñ Tuubaa li ñu tudd muy borom jumaa ji.
Est-ce que xam nga ne lii raar na?
Waaw, xam naa ndimbalu sëriñ bi la rek. Waaye ngeen ñaanal ma soxna si baax, am taalibi, bëgg sëriñ bi. Maa ngi siyaar ñëpp, su ma jumee ci man la, su baaxee tabaraka wa taala la. Jërëjëf sëñ Lamine.
Man la Coly Faye 2, poids 110 kilos, taille 1 mètre 83.
Man la Ada Fass, 1 mètre 86, 105 kilos.
Képp kuy doomu Caaray, ku tere Caaray daw sa yaram, maa ngi lay woo si làmb ji. Ada Fass, ma lay wax na yow am nga combat bu mat combat. Boo leeree muy sa jàmm, ragalu ma loolu. Foo taxaw ma fekk la fa.
Di woo Ndakaar yëpp le 26 incha Allahu rabbi, arène nationale. Dina Coly Faye 2, yow dëggalal sa bopp. Daw làqu nga, dëxën bu seede nga, doo dërëm. Boo dëggalee sa bopp dinaa la duma, dinaa la da. Gars yi, PPV lay doona.
En direct seen affiche.com.
Képp kuy bëggee Ada Fass rek, maa la wax nga jënd code bi, toog seetaan làmb ji. May daanee Coly Faye 2 jël bu rëy bu amul benn werante, wan ko ko du dërëm.
Puis fans Coly Faye 2, dawal jëndi code bi gaaw seen affiche.com. Jàpp la bi siyaar dafa waaj ba cóoni dem.